أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي واهب من يطلب منه الفضل على سيدنا محمد بهر الأتى كنز المنى ممجد. صل على الفاتح يا رب لما أغلها من صورنا وسلما. صل على الحاتم نظم ما صبخ من صور تجليات ذا الفلق. صل على خير البرايات ناصر حق بالحق النبي الطاهر. صل على الهادي إلى الطريق المستقيم اللامي البروق كما تسلم إلهي وعلى آله وصحبه دواما وولا يا رب حق قدره المجيد مقداره المعزم المحمود. Mbokku jullit yi, mbokku taalib yi, soppe yi, xarit yi, ginnaaw ban sante buur Yàlla subhaana wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob islaam, nuyoo bi gën a matale, nuyoo bi gën a sell, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu fas yéene ànd ak yéen comme nañ ko doon defee, fas yéene ànd ak yéen di fàttali wante comme alquranul karim nim ñu ko nettali: fa zakkir fa innal zikra tanfaul muminin. Yaa Muhammad, tey fàttali, ndax fàttali mën naa jariñ ka fàtte woon wala kay fàtte fàttelu. Di ñaan jàmm ci réew mi, di ñaan jàmm ci umma islamiya, di ñaan Yàlla subhaana wa taala mu deful ñu dégg ak topp. Tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci bindu maam Seydi El Hadji Malick fu muy nettee gàddaay yi nga xamante ni saxaaba yi gàddaaye woon nañ ko, jóge Makkatal Mukarrama dem Éthiopie. Muy fa hijratan azinal muxtaara fi rajabin li habsatin ama xamsin taalibi salami. Foofu lañ war a tàmbalee incha allahu. Raddal atiqu ladal barqil ximaadi jiwaara xaarisin aw jiwaaru xaarisin fa atiqun xayru mustalimi. Tawajjahu li najaasi lbahra xat rakibu baan wa ya rajulin fi arba'i rumumi. Qaala alnajaasiyu is lil ardi qad balahu antum suyumun wa tayru shar lam yasumi. Min qissati najmi abu raji'ina ila nahwi al ahali wa zaadu siddatal saxami. Tabarakallahu, juróom-ñaari bayt yooyu lan fas yéene ànd ak yéen nettali leen premier gàddaay gi nga xamante ni saxaaba yi gàddaaye nañ ko, jóge Màkkatal Mukarram dem Éthiopie. Premier gàddaay gi nag, tabarakallahu, boobu diineel islaam xawoon naa tumaranke tuuti, ndax dañoo nekkoon ci teer teeru ubbi yëkkati diineel islaam, mu xawoon a metti lool. Ñemewoo tudd baatu laa ilaha illallahu, ñemewoo ko tudd ci kaw. Dëkkandoo ya sonal jullit yi lool, yéeféeri sonal jullit yi lool, mu metti torop. Yàlla subhaanahu wa taala wax yonent bi ne digalal saxaaba yi ñu gàddaay dem Éthiopie. Moo tax mu ne fa azina, digal na almuxtaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hijratan gàddaay li xabsatin jëm Éthiopie ama xamsin si atu juróomeel ba sa nubuwa ba, atu juróomeel sa nubuwa ba. Lan moo tax ñu gàddaay? Taali biil salami, ngir sàkku jàmm, ndax fee ñu nekk muy Màkkatal Mukarrama amatuñ fa jàmm, sonal na leen ñoom yéefar yi. Loolu mi nga amoon ci weer bu ñu naan rajab, fii rajabin, mi ngi tombek weeru rajab. Ban jógee Màkkatal Mukarram dem fii ñu naan Éthiopie, am na benn buur buñ doon woowe af xamatun ci lu gën a siiw ci tur yi, ndax buuru Éthiopie Najaasi, ñoom Najaasi képp ku fa nekk buur ak Najaasi lan lay wax, mais buur ba mi ngi tuddoon af xamatun.
Te am nañu ne góor ñi nga xam ne ñoo demoon toll na ci 12, jigéen ña toll ci ñeent. 10 góor la woon ak ñaar, jigéen ña toll ci ñeenti jigéen. Ñoom ñoo gàddaayoon jóge Makkatal Mukarrama dem fii fi ñu naan Éthiopie. Dana ko nettali ci kanam. Raddal atiqu, delloo si nan Atiq. Atiq Ababakar Sadiq la si jublu. Kan moo ko delloo si? Jiwaara xaarishin, dëkkandoo xaaris ba, dëkkaale xaaris ba moo delloo si Ababakar Sadiq. Dëkkandoo xaaris boobu nag mi ngi tudd Ibnatu Buhinna. Nee na am na borom téere yoo xam ne nee na noonu la tudd. Fan la ko delloo si? La daal barkal ximaadi, sa bërëb buy naan barkal ximaat bi ngi nekk sa ginnaaw Makkatal Mukarram. Fa la ko delloo si, ndax dafa bëggoon a ànd ak ñi nga xamante ni ñoo gàddaay. Ci 12 góor yi la bëggoon a àndal gàddaay ak ñoom. Ibnatu Buhinna na ko: Ababakar, yow de doo gàddaay ànd ak ñoom, yow mi nga xamante ni yaa fi indi jàmm, yow mi nga xamante ni tabarakallahu ñu xiif yaa leen ni regal, yow mi nga xamante ni yaay dox diggante yi nga xamante dafa ñagas ba mu ratax. Yow ëpp ngaa gàddaay ànd ak ñoom, kon restel, toogal fii ci Makka pour ñee danaan eggale seen mission fee su Éthiopie. Waaye fa atiqun, kuy naan Ababakar Sadiq, xayri mustalimi, aji dégg na koose yooyu de, xayri mustalimi, aji gën gi wommatu la def, delluwaat fa nga xam ne fa la jóge woon. Moo tax mam Sidel Xaaji Malik ne te wajjahu ditmal nan ñu ñoo ditmal saxaaba ya li Najaasi, jëm sa buuru Najaasi may Éthiopie. Ñoom daal xadd sa dëgg-dëgg daal raqibu jaar nan albaxra si géej gi. Kon dañoo dem luyee benn gaal goo xamante ni ñoo ngi ko luyee, am ñu ne ñu ngi ko liñoo nisfu dinaar. Bañ ko luyee dugg si biir gaal gi, xuus si géej gi, daal di dem fii naan Éthiopie. Ba an ñi ngi toll ci ñaar waya ak fukk rajulin ci ay góor. Kon 10 góor la woon ak ñaar. Fii arba'i rumumi, ànd ak ñeenti jigéen. Fii boobu bi maanaam maa arba'i rumumi, ànd ak ñeenti jigéen. Am na ñu ne jigéen ñooñu bokk, kii bokk na ci kuy naan ne Roqiyatu bintu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Ummu Salamata ibn Abi Umayyata bokk na ci. Am na kuy naan tamit Layla bint Haysama bokk na ci. Su fekkee góor ñi la, 12 góor ak ñaar yi, Usman ibn Affan bokkoon na ci première gàddaay bi. Am na kuy naan Abdullahi ibn Mas'ud bokkoon na ci, ak Mus'ab ibn Umayr, ak Abu Xusayfat ibn Utba, ak Abdurrahman ibn Awf, ak Abu Sabra, ak ñu baree bari ñi nga xamante tey mënoon nañ koo lim ba mu jeex. Ñooñu bokkoon nañ ci ñi nga xamante ni àndoon nañ ci gàddaay gu njëkk ga, toll ci 12 góor ak ñeenti jigéen. Waqaala, wax na an Najaasi, Najaas bi wax na, muy af xamatun buuru Éthiopie bi wax na. Kañ la wax? Is ba nga xamante xat balahu àgg nan lil ardi sa suufu Éthiopie ba. Mu ne leen: xël lay sarqu wa hërëbu, ndax ñoom dañoo rey ba pare daw. Xël haulay sarxu wa hërëbu, ndax ñoom dañoo sàcc daw. Xël haulay abixu, ndax ñoom dañoo nekk jaam yoo xam ne dañoo rëcc seen kii daal di daw jóge foofu. Buuru Éthiopie bi laaj na julliti ne leen: ndax yéen da ngeen a rey nit bëgg a daw làqu si fi? Ndax yéen da ngeen a sàcc bëgg a daw làqutu si fii?
Ndax yéen da ngeen a daw seeni jaam làkkatu si fii? Ah, ñu ne leen déedéet, dañoo daw ngir mbugal gu tar gi nga xam ne ñu koy mbugal Makkatul Mukarram, ñu ñëwoon fii pour sàkku ci jàmm. Waayante ne ñu ngi ko def si ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa azina al muxtaara li habsatin ama xamsatin. Ah, buuru Éthiopie bi ne leen: antum de yéen daal su yomun woy mucc ngeen, wa tayru sari lam yesumi, piccu ay lam yesumu dootu leen biiw. Wa tayru sari, piccu ay, picc boobu ñu naan ay, maanaam ñàkk jàmm si boppam ak jafe-jafe, lam yesumi dootoo leen ko dootu nekkati si yéen, ndax ñëw ngeen fi ngeen war a ñëw. Maam Seydi Xaaji Malik ne loolu boo demee si sooratu naj mi dana la ko gën a leeralal. Moo tax mu ne aabu dellu nan, ñan ñoo dellu? Saxaaba yi. Raaji ina mu ne xaalil tawkit, raaji ina ñu aji dellu fan ila nahwil ahali, jëm ci seen ñoñ ya, jëm demaat Màkka. Ñoom kañ leen deewaat Màkka? Mooy jamono bi nga xam ne yéeféer yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi waxtaan ak yéeféer yi ba di leen wax ci seen yàlla yi nga xam ne nekk ngeen di du dara. Ñu jàpp ne nag yonent bi lam wax noonu ak sujoot yi nga xam ne jotoon na ko sujoot, yéeféer yi jàpp njort ne yonent bi mi ngi sujootal seen yàlla yi, ba tax riir boobu, mbamb boobu ñu dégg ko moom saxaaba yi nga xamante ni ñoom ñoo demoon Éthiopie, ñu ne ndax nan xooli loolu ba xam loolu dëgg la. Looloo taxoon ñoom ñu delluwaat Makka. Mais nag bayit bii di ñëw mooy gën a leeral loolu, mooy isxaale tilkal xaraaniqul ula sajadu zannu li jahlihim ta'zima li amrihim, moo koy gën a leeral. Lu taxoon maanaam saxaaba yi gàddaayoon jóge Màkka dem Éthiopie delluwaat Màkka, dañoo jàpp ne yonente bi dafa dem ba confirmer yàlla yéeféer yi, fekk confirmer la yàlla yéeféer yi de, confirmer ko de. Mais yonente dafa sujjoot, ñu jàpp ne yonent bi sallallahu dafa sujjoota yàlla seen yàlla yi, dafa sujjoota seen xërëm yi. Ah, yéef jullit daal di dem laajaat, ndax yéeféer yi seen xërëm yi gënoon a mag ñett la, muy Laata, al Uzza ak Manaata. Te loolu yëpp ñaawal yàlla subhaanahu wa taala moo tax ñu tuddee benn bi Uzza, tuddee benn bi Laata, tuddee benn bi Manaana. Ndax bu dee baatu Laata ñu ngi ko allahu bun yàq la, allahu ñu tudde ko Laata. Bu dee Uzza turu yàlla la, al Aziz, ñu tudde ko al Uzza. Bu dee Manaana ñu mooy turu yàlla bi naan al Manaan, ñu naan Manaata. Kon yéefar yooyu noonu lay yonent bi sallallahu doon yedd di sujjootal borom bi subhaanahu wa taala, ñu jàpp ne seen yàlla lay sujjoot. Riir boobu nag yéeféer yi di sujjoot ànd ak yonent bi, jàpp ne seen yàlla yi la sujjootal, fekk sujjootul seen yàlla yi. Moo tax bayit yi di ñëw dana ko firi. Moo tax maam Sidi Hadji Malick nee na wazaadu ban delluwaatee Màkk nag, wazaadu dolliwaat na jullit yow siddata saxami gën ngaa taruk noona de, ñu gën leen a noonu. Ah, bu ko defee ñoom ñu dellu si waat nag, ñëwaat Éthiopie, mooy nekk ñaareelu gàddaay gi nga xamante ni moom ngeen di dégg, ñu déggawaat Màkka demaat Éthiopie, te lislaam xawoon na am doole tuuti noonu. Loolu danañ ko nettaliwaat incha allah bii du ñëw. Moo tax maam Sidi Hadji Malick ne min qissati najmi, boo demee sa suuratu naj bi dana ko fa gën a leeral. Kon tabaarakallahu lu des danañ ko àggale ci kattanu borom bi subhaanahu wa taala. In uridu ila al islaami mastatastum wa ma tawfihi illa billah aziz tawakkaltu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.